Touba nag di dëkk boo xam ne Sëriñ Touba fonk na ko lool. Ndax lan? Muy dafa doon dëkk boo xam ne ginnaaw Makka ak Madina fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd, moom moo gënal sëriñ bi ci kaw suuf, te it moo gën a barkeel ginnaaw Makka ak Madina ak Baytul Maqdis. Yooyu tamit xëy na sëriñ bi fi mu toll Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu jiital dëkk yooyu ci moom. Ay ginnaaw dëkk yooyu ak pàkk yu barkeel yooyu, Touba moo gën a tedd ci kaw suuf. Jële nañ ci waxtaan woo xam ne Cheikh Mouhamadou Khari Bousso moom sëriñ Massamba Fati moo ko def, mu ne sëriñ Touba moo ko nettali na ko bokk na ci li tax ma fonk Touba mooy góor yàlla yi dañoo suñ borom da leen a dajale woon wan leen pàkku Touba, ñoom ñëpp ñu bëgg ko di ko xëccoo. Mu ne Touba tànnal, Touba tànn ma man sëriñ Touba, moo tax Touba amul ci man sago, man it awma ci moom sago. Taxoon na nag bari na ay góor yàlla yoo xam ne doon nañu wër Touba tamit ak leer gi fi nekk. Wax dëgg yàlla loola sëriñ bi wax na ne bokk na ci góor yàlla yooyu xam gum xamoon dëkk bi ak xam gum xamoon ne am na ngëneel luy feeñ fii ci wet yi, bokkoon na ci tax mu ñëw fi, muy Cheikh Omar Foutiyou. Ndax sëriñ bi mi ngi wax ne bokk na ci li tax ma fonk Mbàkke, Cheikh Omar Foutiyou fi la ma seet si woon. Kon xam gum xamoon ne sëriñ Touba dana feeñ tey dana am dëkk bu tedd boo xam ne moo koy moom ak yi ca xam yi ca xew ci wàllu baatin, moo taxoon mu ñëw Mbàkke. Kon loolu lu leer la. Sëriñ bi bi nga xamee ne sas na yoonu murit ba ñëw Mbàkke, sanc Daaru Salaam, muy dëkk bi mu njëkk a sanc. Ginnaaw bi nag la tàmbali di ñëw ci àllub Touba ngir di def ay xalwatu, ngir di wër, ngir sunu borom xamal ko fan la pàkkub Touba nekk. Ci biir xalwatu yooyu nag, ci ak tënk, dafa am benn yoon boo xam ne booba diggante Daaru Salaam ak Touba ay déddi ak ay bukki ak ay gaynde ak ay rab rek a fi nekk. Daanaka àll bu rabaloo la woon. Dafa am bis boo xam ne nag dafa nekk ci àll bi lu yàgg. Mën nañoo wax ne daanaka mat na 15 fan daanaka, wala du ko, kenn xamul ci moom dara dara dara. Ba mag ñi jaaxle ci, sëriñ bu soobee sëriñ Mamor Jaara ak mag ñi fi nekkoon sàkk ay ndaw nag ngir ñu jéem a dugg ci àll bi, maanaam wër sëriñ bi fan la nekk ngir xam ci lu mu nekk, ndax xalwatoom boobu dafa yàgg. Daana def ay xalwatu, mais boobu dafa yàggoon lool. Xam ngeen ne gane àddina ak Cheikh Amadou Moustapha sax ci biir xalwatu la ko fekk. Bi nga xamee ne nag diir boobu yàgg na, bokk yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di sëriñ bu soobee ak sëriñ Mor Jaara ak mag ñi sàkkoon nañ lu mat 15 nit ngir ñu dugg ci àllub Touba ngir wër jéem a xam ci sëriñ bi fan la nekk ak ci lu mu nekk. Mag ñooñu mooy ñi may bëgg tudd seeni tur. Ku ñuy wax sëriñ Omar Dia Layaabe ak sëriñ Ahmadou Gaye, sëriñ Ahmadou Gaye Baabu, muy sëriñ ma Baabu Gaye, sëriñ Ahmadou Gaye Baabu, sëriñ Mayasin Ummi Dieng, sëriñ Abdourahman Lo, muy sëriñ Daam Abdourahman Lo, sëriñ Ibrahima Dieye, sëriñ Jóori Ka, sëriñ Mamar Bousso, muy sëriñ Mor Soxna Bousso, sëriñ Ahmadou Mokhtar Dieng, sëriñ Xajara Mbakke, sëriñ Omar Soose, sëriñ Malamine Ndiaye, sëriñ Masamba Faati Bousso, sëriñ Mokhtar Penda Dieng, sëriñ Mamar Mbay Galo, sëriñ Adama Sall. 15 nit yi ñoom ñoo wutoon ay ngànnaay ak ay jumtuwaay dugg ci àllu Tuubaa bi ngir di wër sëriñ bi. Bi nga xamee ne nag ñi ngi wër sëriñ bi ba ñëw fekk ko ci àll boo xam ne lëndëm na te lënd. Biñ ñëwee ba gis ne sëriñ bi mi ngi fii, ñi mu ñëw àgg ba sëriñ bi ne leen ñëw leen, ñu doog a ñëw. Biñ ñëwee nag ci la leen sëriñ bi wax ne leen li taxoon ma nekk ci àll bi xam naa jaaxle ngeen, waaye fan yëpp pàkk bi ma sama borom digoon moom laa doon wër ba sama borom wan na ma ko. Te foofu muy bi nga xamee ne sëriñ bi dem na guy fukk ser dugg fa xalwa ci guddi gi, sëriñ bi sunu borom xamal ko ne ko pàkk Touba fi nga xam ne mooy capital bi, yokk bi, maanaam xolu Touba, barab bii la. Ci la woo rëbb bu ñuy wax Buubu Ja, sëñ Buubu Ja, ne ko fa ñuy wax tund mbal fa ma njëkkoon a fanaan barki dem fan la, mu andi ko fii ak bépp gu mag nekkoon fi, muy fii nga xam ne mooy jumaay Touba fi nga xam ne fi lañ ko denc tey. Moo tax Buubu Ja moom moo doon tegtal mag ñi bi ñuy wër sëriñ bi. Ci loolu nag la sëriñ bi xam ne nag fii mooy Touba, kon daal di digal mag ñi ñu dem Daaru Salaam indi bagage yi ngir ñëw tàmbali kër Touba ngir sanc ko.
Sëriñ bi defoon na fi kër goo xam ne mi ngi yaatoo, mi ngi gudde woon 90 mètres, yaatoo 60 mètres, nga xam ne boo ko doon xayma ci mètre carré day doon 5400 mètres carrés. Maanaam kër gi kon këru Touba ëmboon na mboolem kër doomi Sëriñ Touba yi ngay gis, muy ak jumaa ji ëmboon na ko ci yaatuwaay. Mu sancoon fi yeneen tamit, yeneen ñetti kër. Ginnaaw Touba moo doonoon kër gu mag gi, mu sancoon yeneen ñetti kër, muy Daarul Xuddus kër la woon ngoo xam ne sëriñ moo ko sanc, Daarul Minan, Daarul Rahman muy kër Sëriñ Sohaybu. Léeg-léeg mu dem Daarul Xuddus di fa dugg xalwatu, léeg-léeg mu dem Daarul Minan, léeg-léeg mu dem Daarul Rahman muy kërug naar yi. Touba bu fekkee da nga ko bëgg a xam ci Sénégal, mi ngi soree capitalu Sénégal 192 kilomètres, féete ko tamit penku. Sëriñ bi mi ngi sanc kon Touba ci weeru Muharram atum wamsasi 1306, dëppoo ak miladiya 1888, ci la sanc Touba. Kon dëkk bii di Touba, foofu la toll sëriñ bi ci ak tënk. Noonu la ko sëriñ bi amee tamit ci boroomam. Gis ngeen tegtal yi nga xam ne joxe na ko ci yépp ci xasida ak Matlabul Fawzayni, xasida yu bëri fi la ko taalife. Mag ñi tamit ñu bëri fi la leen yare, ndax yar na fi lu mat daanaka, tërbiye na fi ay lim, am na ñu ne mat na 40 ak nangam, am ñu ne 30 ak nangam ci ay mag ñoo xam ne yar na leen fi moom sëriñ bi. Kon ñim defar ci ñi njëkk fii la leen defare. Loolu taxuñoo jóg, waaye kon danañ leen leeral nan la fi sëriñ bi doon yare mag ñi ak yooyu demee noonu, waaye sagam ci jumaa ji lañ jëm, dañ doon xamle Touba rek. Kon noonu la ko sëriñ bi sance muy pàkku Touba. Am na fi juróom-ñaari at, moom sëriñ bi juróom-ñaari at rek la fi am. Juróom-ñaari at yi ginnaaw bu mu fi génnee amatul ndigal ci sunu borom ngir jóge fi. Bi mu jógee sax Ceyeen di dem Njaareem, sunu borom sax mayu ko mu xool pàkk bi. Dafa muuru woon di laaj ba xam ndax xanaa fii ma toll day sama diggante ak Touba nangam la, muy lu daw yaram loo xam ne kon ci natt la ci sunu borom. Kon diiru juróom-ñaari at yooyu la fi sëriñ bi nekk. Atum 1895 la fi jógee sanc Mbàkke Bari. Ginnaaw bi ñëwaatul Touba ba ni mu wujjee boroomam, ñu indi ko fii ci 1927. Kon moo tax nag dëkk bii di Touba nga xam ne fu mas a nekk moo ko gënal, sunu borom it nag da ko fee mayoon jumaa ju rëy rëy joo xam ne suñu borom mi ngi ko ko mayee ci géej gi. Lii may nettali nag dégg naa ko ci kàddu Cheikh Mahamadul Fadal, mu ne bi sëriñ bi nekkee ci géej gi ci Mayomba, dafa sancoon, dafa sampoon ñeenti bantam di ci julli ci camp bi. Yàlla dogal na foofa mu sampoon bant ya sax, man ak Sëñ Jili Buso mii nga xam ne moo nekk fii, dem nañ ba àgg fa, fanaan nañ fa ci bisu màggalu Darou Musti. Loolu dafay am solo ci nit buy gëstu tamit, topp taarix bu ñu lay wax. Dem nañ ba foofa fanaan fa, te loolu ñu koy def bëriwut, muy ci fu ñuy wax mission catholique ci Mayomba. Gis diggante ñaari camp yi, tabaxi soldaar yi sax ña nga fa ba léegi, ak fa nga xam ne fa la sëriñ bi nekkoon. Léegi sëriñ buntu néegam la sampoon ñeenti bant def ko jullikaay, ndax ci biir camp bi la nekkoon. Tubaab yi li ñu bon li ñu def lépp ci kanamam lañ ko doon defe. Tëgg, xam nga ay soldaar ni ñuy mën a amee caay-caay, tëgg maag fecc maag yu bon yi ñuy def yépp. Sëriñ bi nag bañ buy julli ñuy jaar ci kanamam di ko kii, mu samp ñeenti bant ngir sutural. Soldaar bi bi mu ko gisee dem buddi ñeenti bant ya sànni ko, ne ko da nga bëgg a yàq suñ soldaar yi, fii julli xaju fi, amu fi. Sunu borom nag natt bi mu doon natt sëriñ bi daf cee boole woon ci ne ko bu la dara mettee bul ko jàmbat, maanaam dara du la metti ba nga ko metti li ko ci soxal. Waaye bu ko dara masaa metti day def tawassul rek ci boromam, muy ñaan boromam ak sant ko, dawul nangu. Waaw, ci loolu nag la taalif xasida gu ñuy wax goo xam ne da koo tënkee rabbi axrijni min qaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira, muy xasida ak raditu anil mawla taxala allazi rabba fuadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Bi mu agsee ci lahuktub salaatam ma salaamin bi alihi wa asaabihi waj'al bihi masjidi rahba, sunu borom xamal ko ne ko may naa la li nga doon ñaan, muy sa bant yi ñu buddi ko sànni ko ko, dinaa la ko wutalal jumaa ju mag a mag a mag ca Tuuba ak joo xam ne dana nekk njaareem. Waaye jumaa ju mag loolu nag moo tax ci saasa Sëñ Fallu ne junne yi ak malaayika yi ñëw nañ ci moom sax di sàkku ngir loolu ko sunu borom may ñu tabax la ko wurus wala lu ko neex. Waaye Cheikh Amadou Fadal ne sunu borom moo Sëriñ Tuubaa ngir bëgg taalibe yi jariñu moo tax mu ne leen déedéet, dama am ak njaboot bëgg ñu jariñu ci. Kon njariñ loolu ñu sëriñ bi yéene woon ci tabax jumaay Tuubaa moo tax mu xañ ko malaayika yi ak junne yi. Ci loolu nag mayuk sunu borom boobu bi dogal bi agsee nag ci atum 1925 dëppoo ak 1344 ci hijriya, Ci la sëriñ bi woo murid yépp, jiital magi taalibe yi, maam Thierno Ibrahima Fati mi rakkam di loonoon loxol ndeyjooram, sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo aminu sirram la woon, maanaam ku mu doon diisoon la, ku mu wóolu woon la ci ay mbiri biiram, ak Cheikh Amadou Moustapha ak Cheikh Amadou Fadal ak mag ña fa nekkoon ñëpp, waxtaan ak ñoom ne leen sunu borom dama may jumaa ju mag ca Touba, tey dama bëgg ñu tabax ko. Daal di digal ne taalibe bu nekk nag boo xam ne dafa sukk jébbalu rek na joxe 28 dërëm ci xaalisu nguur du jamono jooju. Xaalis boobu dajale woon nañ ko ba mat 5 million ci jooj jamono. Ci teewuk sëñ bi tamit nag, sëriñ bi ci le 25 ci weeru safar 1345 hijriya, dëppoo ak 1926, yabal na maam Thierno Ibrahima Fati ngir mu ñëw fii ci Touba ngir tàmbali di gas, yanu ay wut ay xeer andi ko, jële di ko jëlee ndokk. Ci guddi gàmmu gi njëkk ci at moomu ci lañ yanu xeer yooyu andi ko ngir jële ko ndokk, ngir ñu tàmbali gas ay pax. Julli jumaa ji njëkkoon a tàmbali nag bokkut ak fii ñu def jumaa ji tey. Ñu ko njëkkoon a tàmbali, pax mu mujj mi féete soow, mi ngi tàmbali woon jullikaay it bi wuti armeel ya. Waaye Yàlla dafa dogal liggéey booba maam Thierno def na ci liggéey bu am solo, waaye ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee liggéey bi taxaw. Jamonoy Cheikh Amadou Moustapha nag, sëriñ bi ginnaaw bi.